Bokk démb teewlu nañu waxtaanu nguur gi, muy gouvernement bi, premier ministre Ousmane Sonko.
Naby Vision.
Ak ministre bi nga xam ne mooy yor wàllum gafaka ak réew mi. Dégg seeni kàddu. Kàddu yi nag dara bettuñu ci, dara dara, ndax ñii fi jóge moom dara bettuñu ci ñoom. Man nag li ma bëgg a wax rek mooy dañu wax ne dañoo bëggoon defar benn livre blanc pour li Macky Sall def ci réew mi. Yàlla suñu borom nattu leen ba ñu Ousmane Sonko génne leen livre rouge. Xam nga baari doole mi wax naan dafa def livre rouge. Non, non, ñoom ñoo defar seen bopp livre rouge ba noppi bëggoon na defar livre blanc pour nëbb livre rouge bi. Yàlla suñu borom weer leen, Sonko njëkk leen génne livre rouge. Maanaam yàq gën yàq réew mi, muy man muy sa morom, ñëpp la naqari. Par exemple tey boo amee ñaari soxna, 1 700 000 ngay fay. Léegi nag say doom doog a ñëw. Sama classe gi ñëppay fay, am nañ njaboot, dañuy jënd ceeb, di jënd diwlin, di fay courant, di fay ndox, lépp ñu di koy dagg, di ko delloo ci gafaka réew mi, di ko faya ay bor. Ñoom ñu jël alal réew mi denc ko, di ko dund ñoom ci nu njaboot. Soxor ak bon ak saay-saay mënta romb lii. Am na loo xam ne ko man sax war koo am yërmande pour def ko. La ca topp mooy seen campagne.
Naby Vision.
Waxuma ci képp ku génn ci ñoom daal dañu manifesté wu bokk ci APR. Ñi yàq réew mi, nañ leen wulli ba ñu nooy, nañ leen ñafale, nañ leen dóor ay liif bañ ne waali, parce que mënoo sàccee alal réew mi, yàq réew mi ba noppi génn naan da nga manifesté wu. Ku génn ci manifesté ko bokk ci APR, nañ ne wulli ba nga nooy. Yabaate yabaate rek ngeen def, yàq réew mi ba noppi ñu ko wax naan da ñu ñaawal manifesté su maanaam moom bu bis bu leen ko préfet bàyyee ngeen def ko rek, mooy ñun lay ñaawal, mooy yàq nañ seen alal. Après ji leen di ñaawal. Léegi la ko topp mooy campagne moom, xumu fu ngeen di jaar. Maa ngi lancé début mbooleem ko yaay ak patriote, fu ngeen leen gis ngeen di campagne, nañ leen wulli ba ngeen nooy nepp. Yéen dem leen foto ji, xaar xaar yoon, mais réew mi moom du ngeen fi libre moom, parce que li ngeen def réew mi jomb jomb wóor. Ñëmu leen a génn naan da ngeen mën a fa sew, ñëmu leen a génn di campagne. Loolu moom ci kartanu Yàlla kenn du leen ko may. Saay-saay gënta mënta gën a rëy li ngeen def ci mbon, ci xaje. Yàlla ñu Yàlla àtteeg yéen te incha Allahu rabbi dana leer. Aleykum salaam.
Non, Sénégal, ñun Yàlla moo ñu bëgg, mais ñun bëgguñu Sénégal. Non, sincèrement, ñun bëgguñu Sénégal, parce que man mënuma concevoir premier ministre génn, ministre de la justice génn, secrétaire général du gouvernement génn, ministre du budget génn, ay nit ñu am xam-xam, jàng, nekk ay économiste, xam li ñuy wax, maîtriser li ñuy wax, di wax ak peuple bi pour leeral leen ci point yu am solo, wax leen ni que ñi fi nguur gi fi nekkoon dafa trafiquer ay chiffres, parce que ñoom dañuy wax ni déficit budgétaire bi dafa nekk 5,5 %, alors que déficit budgétaire bi dem na ba 10 %.
Naby Vision.
Mais loolu lan moo ko gën a garaaw? Lan moo ko gën a garaaw? Sénégalais yi, au lieu que ñu focus ci loolu noonu, au lieu que ñu appesantir ci loolu noonu, déedéet, ñu nekk ci ay ak benn comédien bu nekk cœur brisé bu génn di leen wax ci ay nenu baxal. Mais vous pensez que ni ñooñu noonu bëgg nañ seen réew di jëm kanam? Mais il est temps que ñuy focus ci l'essentiel, bàyyi ay détails quoi, yëfu ñàkk fayda. Nan la ay kilifa génnee di wax lu am solo loo xam ne man xaw ma ci dara, borom nen yooyu nanu baxal yooyu xamu ci dara, keneen ak keneen xamu ci dara? Ñi ci war a tontu mooy nguur gi mu interpellé, mooy ñeent ñi mu interpellé: Macky Sall, ay daa Abdoulaye Daouda Diop, Abdoulaye Daouda Diallo, Amadou Ba ak ñeneen ak ñeneen ñi nga xamante ni ñooñu loolu ñoom la concerné woon. Mais benn acteur u nenu ba non, mais pourquoi tamit ñun ñu bëgg a topp futilité yi? Li gën a ñàkk fayda la ñuy topp, bàyyee essentiel bi. Avec ça ñun dañoo bëgg dëkk bi développé. Nan lay développé?
Maa ngi leen di nuyu fu ngeen mën a nekk. Maa ngi nuyu le président Bassirou Diomaye Diakhar ak notre premier président Ousmane Sonko mu sell mi.
Naby Vision.
Waaw, di wax rek ne ñi nga xam ne dañ daan dund ci kaw sénégalais yi, ñu leen di jox alalu réew mi, ñu di ko dundee. Alal ji nag, nuñ leen ko joxe baax na, bu tegoo ci yoon baax na, bu teguwut ci yoon baax na. Ba Sénégal nekk ci état bi mu nekk tey, Sénégal waroon na passé fii. Li ñu wax ci ay milliards yépp dugg ci réew mi, dugaluñ ko ci réew mi, mais def ko ci seen bopp ba pare. Ñooñu ñu bàyyi leen ci réew mi, ñuy gundaandaat ak naan dañuy tëgg ay liste di dem élection. Loolu ci boppam moo dul yoon.
Loolu ci boppam moo teguwul fenn. Fii ñépp ñi nga xam ne jalgati nañ alalu réew mi, ànd kook Macky Sall, tey waruñu leen a bàyyi ñu naan dañuy dem élection. Laa wax, élection waruñu faa dem. Kenn waru cee nekkub député ci am ay immunité parlementaire. Kon ñoo ngi woo askanu Sénégal ne lii ñii nañ leen gas ba mu xóot, kàmb ba mu xóot, suul leen ci ñoom ñëpp. Gis nga yëf yi nii, Bassirou Diomaye ak Ousmane Sonko, maanaam dañoo ne ci bopp bi rek, mais ñun ba askanu Sénégal ci boppam, xeex bi ñoo ko war a àggale. Nuñ koy àggalee mooy niñ xeex ak Macky Sall ba sempi ko, sànni ko fële ca àll ba. Nañ fexe ñi fi des ku si néew di reenam yi fi nar a sax, nañ leen ci boole sempi leen sànni ca àll ba. Bu leen woteel ñii.
Naby Vision.
Billaahi, 150 députés yépp nañ ko jël jox ko Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Lii mooy fulla. 150 députés, députés yi nombre bu mën a toll, nañ jël nombre de députés yépp jox ko Bassirou Diomaye Faye. Ñee benn député bu ñu leen ko bàyyeel. Lii daal bu ñu ko defee mooy fulla, mooy fayda. Leneen def lu ñu def nag lu dul lii, amuñu fulla ñun. Ndax ñii opposition bii ci biti ñëpp ñoo ak Macky Sall ànd. Ñëpp nag laa wax, muy Khalifa Sall, muy Barthélémy Dias, muy Bougane Gueye Dany, muy Thierno Bocoum, muy Pape Djibril Fall, Amadou Ba moom waxaale wu ma ko, ak képp ku taxaw rek taxawal coalition fii, coalition bu dul buy laaj réew mi, di laaj député normal. Ñëpp ak régime bi fi nekkoon ñoo àndoon def seeni ñaawteef, def ñu ko ñun Sénégal yi ba pare, ñu bëggaat wëlbatiku ñun nag di leen woteel. Ñun xanaa amuñu fulla. Waaw, beneen bi mooy Youssou Ndour tam ab dossier am fu mu toll. Youssou Ndour, suuf si ñu ko jox ci jam ñaajo, mu defar fii ab imprimantam, imprimerie am saa yi, loolu tamit teguwul fenn. Waaw, yu dossier bi Youssou Ndour tam dañ cee war a wax. Fii kumba am ndey, kumba amul ndey dafay war a jeex. Képp koo xam ne si Macky Sall jox na la loo xam ne moomu ko, nañ ko nangu. Muy Youssou Ndour, muy ñoom kii, ñoom Mamadou Ibra Kane, muy Madiambal Diagne, muy Cheikh Yérim Seck, ñooñu ñépp di woote woo ay journaliste te duñ ay journaliste. Barke Sëñ Bamba, duñ ay journaliste, ay businessman yu làqatu ci presse bi lañ. Nañ leen génne ban set, sànni leen fële ci àll ba.
Naby Vision.
Ñii duñ niti dara. Fu réew mi toll ci jaxasoo rek ñoo ko jaxase, topp ci ginnaaw Macky Sall di ko jay, di ko xam, muy jàpp nit ñi di rey, jàpp nit ñi di tëj. Bu ko defee, bu ñu defee li ñuy def ba pare, mu daal di laal benn chèque bu dëgër jox leen ñu dem toog, comme si ñoom dañ fay nekkal askan wi. Mais lii dafa ñaaw, dafa war a jeex. Seen taxawaay, la presse sénégalaise, xoolaat leen ko. Seen revue de presse yi ngeen di def, seen journaux yi ngeen di bind, xool leen li ngeen bind, ragal leen ci Yàlla. Barki de maa ngi déglu benn revue de presse boo xam ne journal libéral, sëñ bi li mu bind ci ñaawteef yi, bind ko ci or yi Sénégal ji ñu yóbbu, ñu ne ko fu ñukk di wax ay gaal ak ay xawma lan. Moom Mamadou Mohamed Ndiaye, amoo jom, amoo fulla, amoo fayda. Nit da ngay am fulla, am fayda sa bopp. Babacar Fall sa patron, waxatuma ko. Sëñ bi, yéen li ngeen di def ni dafa xewi, te billaahi da ngeen xam ne lii dafa xewi, te bàyyi leen ba élection législative yi jàll, da ngeen xam ne li ngeen di def du dara, tegu leen ko ci dara lu leen neex rek. Salaam les patriotes, maa ngi leen di nuyu fu ngeen mën a nekk, di nuyu le président Bassirou Diomaye Diakhar ak notre premier ministre Seydina Ousmane Sonko mu sell mi, di wax ne tey dañoo xëyee naqar ak tiis ginnaaw bu ñu seetaanee point de presse bi nga xam ne le gouvernement du Sénégal def na ko, génne ci ay ay ñaawteef yoo xam ne kenn mësul imaginer ni lii ku jiitam réew war nga koo mën a def.
Naby Vision.
Waaye nag ñun ñu ngi doog a comprendre li tax Macky Sall ak ñim àndal ñëpp ngoyoon ci nguur gi, jaral leen ñuy rey nit ñi, di tëj nit ñi, di ger, di ger, di ger ñu bari ci réew mi. Xamoon nañ lu tax. Lii moo taxoon mu jënd journaliste yu bari ci réew mi, jënd kilifa yu bari ci réew mi, jënd képp koo xam ne war ngaa mën a yëkkati sa baat wax ci réew mi rek mu jënd la. Ñun xam nañ kon ne lii moo taxoon, mooy def fi loo xam ne lu ne weng la, loo xam ne boo fi jógee buñ ko nettalee mu ñaaw lool ci sab der. Kon responsabilité yi nag mën nañ ko situer ci ñu bari ginnaaw Macky Sall ak les ministres des finances yi fi jaar. Amadou Ba, yow mi nga yow mi yor jiitub liste ne da ngaa bëgg nekk député, doo ko nekk. Moo Mamadou Moustapha Ba, Aïssatou Diop Fall nee na woon bu amee problème yow lay woo rek, dana ko jaaral bureau, mu jaar bureau ci alalu réew mi ngay tibb di ko jox.
Abdoulaye Daouda Diallo, yow tamit dangaa bëgg a nekk député, doo ko nekk ndax lii nga def. Ak kan?
Naby Vision.
Ak waaw, ñooñ la de: Moustapha Ba, Abdoulaye Daouda Diallo, Amadou Ba ak seen baay Macky Sall. Waaye nag yeneen responsabilité yi mooy ñi nga xam ne ci réew mi lañ nekk, am fi baat, jiite fi mbooloo, ñi ñeneen ñi jiite fi ay groupe de presse, ñooñ dem ci responsabilité yi lañ bokk, bul leen fàtte. Ndax Amadou Ba campagne am bii passé ay maleti xaalis la yor di wër réew mi di ko joxe. Képp koo xam ne nag Amadou Ba jaar na ci yow jox la maletu xaalis, na nga xam ne xaalis bi mu la jox askanu Sénégal, ñaqu Sénégalais yi la jël jox la, bor bu mu leb ba leb ci liir yi lañ jël jox la. Ak koo mën a doon ci réew mi, bu la Amadou Ba joxee valise wala Macky Sall jox la valise, ci complice yi nga, ci ñi nga xam ne lekk nañ alal joo xam ne deniers publics la, muy alal joo xam ne réew mépp ko moom. Képp ko Amadou Ba joxum malet wala Macky Sall, ba mu toogee ba léegi alal réew mi lay tibb di la jox. Lii nag nekk na loo xam ne Ousmane Sonko yàgg na koo signalé bu yàgg, yàgg koo wax, ñëpp teg ci seen tànk, kenn ñemewut a wax, kenn ñemewut a wax ak Macky Sall. Te booba mi ngi falsifier ay documents, di nax bailleur de fonds yi nga xam ne ñooy liggéey ak Sénégal, di leen jox ay faux documents, di leb ci turu réew mi, di jël xaalis bi di ko def ci keesam, di ko def ci keesu réew mi.
Naby